الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nuyoo fii ci maktabatu Cheikh al Xadim di daaray Kaamil, ci jataay yu am solo yi nga xamante ni dañ koy amal ci njiital Sëriñ Moustapha Diatara, mu jëm ci wàccaayu màggal gi, te tey war a nekk suñ ñetteelu daje, dëppook 6 fan ci safar ci màggal. Muy jataay yoo xamante ni jataay yu am solo la ci yi gunge màggal gi, ñu di ko amale fii ci daaray Kaamil. Tey ñu fas yéene ñëw ànd ak suñu mbokk mi ñu xam di albaaxis al ustaas Sëriñ Mbàkke Jóob Xodar ci beneen tomb bu am solo boo xamante ni mi ngi ko war a waxtaanee, di tomb boo xamante ni bu jamono laaj ñu waxtaane ko la, di yàqu-yàqu jikko yi ci société Sénégal, ni mu fesee ak li ko waral ak lan mooy saafara si. Muy thème boo xamante ni thème bu am solo la, nga xam ni suñ mbokk mi ko war a waxtaanee ku ñu xam la ci wàllu xam-xam ak yëngu ci, ak it ci wàllu jàng ak jàngale ak yittewoo lépp loo xamante ni aju na ci yoon wi ci xam-xam, muy al ustaas Sëriñ Mbàkke Jóob Xodar, nga xam ni moom fii la feeñe jamono ci Touba ci ay côté année 90 ci Daaru Xuddoos. Comme ndawi Touba yépp it, jàng alquranul karim ci daaray ji ñuy wax Longoor Mbay, ci loxo Sëriñ Mbay Longoor, borom Maktabatu Nuur. Jàng tamit ci daaray Baay Daam Lay bi nekk ci wetu Aynu Rahmati, ci loxo Sëriñ Xaarim Faal ak Sëriñ Ibrahima Faal. Ginnaaw bi nag bi mokkalee ci la dugg ci njàngum xam-xam ak làkku arab ci majaalis yi nin xam ci dëkk bi. Ginnaaw bi nag ci la dem ci école bu mag bii ñuy wax Mahadu Durus al Islamiya bu Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Fa la defee ibtidaaya. Foofu tamit la amee sahaada yi mu am yépp, muy sahaada ibtidaaya ak i'daadi ak sanawiya, di certificat ak BFEM ak bac, ci at yii di 2005, 2009 ak 2012. Bi mu fa jàngee ba pare, def na yeneen examen, am lii di shahada al alamiya al thanawiya, di bac boo xamante ni dañ koy organiser ci àdduna bi, mu am ko ci septembre 2012 ci Dakar. Naka noonu it oustaz participé na ci ay dawra, ay bërëb bu tàggatu yu xam-xam yu wuute, lu demee ni dawra charia bi ni def Mbàkke, participé na fa ñeenti yoon. Naka noonoot benn bërëb bu tàggatu bam dinañ fay tàggat jàngalekat yi ci wàllu al-lugha al arabia ak saqafa islamique, culture islamique, ci université Cheikh Anta Diop. Def na ko fa ci 2011.
Ginnaaw bi nag mu dugg ci wàllum njàngale, di jàngale ci marxala ibtidaaya muy primaire ci 2012 ak i'daadiya ak sanawiya, di jàngale ci école yu wuute lu demee ni Munawwirul Bunyaan ak Mahadu Fathul Mannaan ak Mahadul Xalil. Oustaz nag ñu xam ko ci mën naa ne ci yoonu murit ak Sénégal ci ay gëstoom yoo xam ne da koy bind ci domaine yu wuute, rawatina nag lépp laaju ci yoonu murit. Di ab baaxis bu mag, di gëstu lépp laaju ci aturaasul islaam yi wal murid yi, di def it ay waxtaan, ay conférence ci ay bërëb yu wuute ak ci rajo yeeg télé yi, di bayaan tamit ci jumaa ji di jumaa Cheikh Mouhamadou Mbacké Taïf bi nekk ci wetu hôpital Jéemun. Oustaz it di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, moom membre la ci daayira bu mag bi nga xamante nii mooy daayiratu Rawdu Rayaaxiin, nga xam ne ay kàngam, ay gëstukat ñoo ci nekk di gëstu ci wàllu xam-xam, ci wàllu lépp luy culture ci yoon wi, di def ay taxawaay yu am solo ci màggal gi. Naka noonu tamit dana yëngu ci wàllu média, moom Oustaz Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, ci ay programme yu wuute ak ci ay télé yu wuute lu demee ni Al Mouridiyyah TV, daan participer ci programme bi ñuy tuddee Barnaamiju Sabaax, ak it dana participer tamit ay émission ci rajo yu demee ni RFM ak Jant bi FM ak Touba Fall FM ak ay site internet it yu demee ni Mafatihul Bichri TV ak Xanaatu Alxadimiya ak yeneen seen YouTube, di animé émission bii ñuy wax Allahu wal xalam ci Xanaatul Xadimiya ak émission bi di Atarbiya bil Himma ci seen bii di Touba Vision. Dana yëngu tamit ci wàllu idaara, jiite na ay kuréel, rawatina ci xëre ji nekkoon ci mahad durus al islamiya. Defit comme nin ko waxee ay gëstu yu bëree bëri, xanaka mën na ni maktaba la ci xam ngun ko xam ci wàllu gëstu, di bind ci kilifay yoonu murid yi, dale ko ci al Abdul Xadim ak ay jaar-jaaram ak mboolem luy taarixu yoon wi ak mag ñi toppoon Serigne Touba, ba ci sax taarix Sénégal bi si fa amma. Kon moom moo ñu war a defal waxtaan woowu, ñuy bokk ci ndawi Touba yi nga xamante nii dañuy ñaan Yàlla bari seeni kem, te it ñu yaakaaru lan ngir ëllëgu yoon wi. Tomb bi mu war a waxtaane nag, point yi da ko war a waxtaane, muy yàqu-yàqu jikko yi. Dana ginnaaw bu defee benn ubbi, dina leeral lan mooy jikko, leeral it importance bi nga xamante ni am na ko ak wàccuwaay bi mu am. Dina leeral it yàqu-yàqu jikko yi, bu ci doon joxe ay tegtal lu koy wane dana ko indi, leeral it li ko waral, waaye leeral it li nga xamante ni mooy solution yi. Kon dañuy jox Fadilatul Oustaz mu ñëw ak ñun ci tomb bi nga xamante ni bu am solo la, te it ñuy wax ni dana jàll ci Touba Vision ak Alxadimiya ak ay Guy Mbind TV. Kon Oustaz, tafadal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatul am li tariqa al muridiya As Sayx Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak yoonu murid mu eggale yépp ñaanu ko ak moom. Di ziyaare suñu waajur bi nga xam ne moom lañ dénk barab bi ñu nekk di maktabatu Sayxul Xadim, di daaray kaamil, di Sëriñ Moustapha Jatara, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala gën koo dëgëral ba liggéey bi muy liggéey ci daara ji mu amee ci lu kawe njortam. Ndax dëgg Yàlla ku xool ci at yu mujj yi da nga gis ne am na ak soppiku gu am ci daara ji, ci jëmmi barab bi nga xam ne fi lañ nekk, ne mooy salle biñ jagleel ñi nga xam ne dañuy ñëw di gëstu ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di bëgg a xam lu aju ci yoonu murit ak yeneen domaine yoo xamante ni xëy na bu ñëwee nañ fekk ay téere yoo xamante ni dana doy sëkk. Ñu ñaan suñ borom gën koo taxaw, gën koo aar, gën koo sàmm. Di sant tamit mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu jataay yu am solo yi nga xam ne dañ koy waajalee màggal Tuuba gi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Di teg cant gi rek ci loxoy suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ toogal di al ustaas Xat Fàkka Sëy, di sant bu baax ci tijji gi nga xam ne moom la doon tijji jataay bi, ak tomb bi nga xam ne moom lañ tànn tamit doon tomb boo xamante ni ñëw na ci jamonoom, muy al inxilaalu al xuluqi fi l mujtama as sénégali asbaabuhu wa madahiruhu wa xululuhu, mooy crise des morales, yàqu yi am ci wàllum jikko ci société bu Sénégal, yan mooy sabab yi nga xam ne moo ko waral ak ndaka lay manifeste woo bañ mën a xam ne yii kat ay firnde la yuy wane ne jikko yi yàqu na, ak yan solution lañ war a mën a teg ba mën koo saafara. Muy thème boo xam ne day mel ne ñi ko tànn juumuñu ci tànn gi ñu ko tànn, ndax suñ xoolee ren tomb gi nga xam ne tomb bi nga xam ne moom lañ jagleel, muy tomb bu mag bi nga xam ne moom lañ jagleel waxtaan yi, dafa jëm ci al adabu al mardi, muy teggi ni ñu gërëm. Teggi ni ñu gërëm ku ne xam ne dafa doon ab keno bu am solo ci yoonu murit, ndax sëriñ bi lim andi daanaka mëneef na koo tënk ci ñett: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabu al mardi, muy xam-xam boo xamante ni day jariñ ak jëf ju baax ak teggin yu gërëm. Nga ne kon yoonu murit daanaka mën nga ko tënk ci ñetti mbir yooyu, te loolu mëneef na ko balloo ci bayit bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab fa laadimuha yunfa ankumul wadab. Nee na seenub taar yéen murit yépp mooy xam-xam ak jëf ak teggin. Kon ab murit ñetti mbir yi ci la war a taaroo, muy xam-xam ak jëf ju baax ju koy jariñ fii ci àdduna di ko jariñ ëllëg yawmal xiyaam, boole ko nag ak teggin yoo xamante ni dañ koo gërëm. Ñuy ndokkeel mbooleem jullit yépp ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru safarul xayri, di weeru mbégte, di weeru ngañaay, di weer wi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu génnoon dem liggéeyi, liggéeyal xeetu lislaam, waaye jaare ko nag ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne weer la woo xam ne su ñëwee day mel ne tonawu gi nga xam ne moom lay tonawu ci liggéey bi muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam day gën a dolliku. Mu wax ne tonawu gi may tonawu ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam feeñ na ci weer yépp, waaye bu weeru safar ñëwee suñ borom daf koy ful mu gën a yokk. Rabaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin zaydu ribxi wa fi safar. Kon weer la bu am solo woo xam ne buñ ci dee taxawal jataay yu mel nii, wax dëgg Yàlla doon na loo xamante nii wareef na ko war a mën a def. Xëy na comme niñ koy faral di waxee rek, mooy jataay yu mel nii xëy na des koy jagleel ñi nga xam ne ñooy ñi yëngu ci xam-xam ak ñi nga xam ne xëy na ñooy nekk ci kër yi te léeg-léeg bëgg di xam li nga xam ne moo aju ci màggal ak lu aju ci njàngaleem sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Su ko defee nag dañuy dugg ci tomb bi nga xam ne moom la suñu mbokk wax ne moom la ñu war a waxtaanee, muy tomb bu yaatu boo xam ne yaakaar naa ku ne war nga cee mën a wax lu yaatu, ndax lu ñuy dund la ñëpp di ko gis.
Bala ñoo dugg ci tomb bi nag, dañuy wax ne thème bii ñu tànn thème la boo xamante ni dafa dikk ci waxtoom, ndax jikko yu yàqu yi ci réew mi ñu nekk di Sénégal, ku xool da nga ko gis, ku làmbu da nga ko daj, ku dox tamit da nga dajee ak moom. Comme daanaka maneef naa wax ne ci wàll yépp buñ xoolee jikko yu yàqu da cay feeñ, muy ci côté politique bi ak ci côté diine ji, dañ cey gis tamit ay wàll yu bëree bëri yu wane ne jikko yi yàqu na. Kon loolu war naa tax ñu tànn ko waxtaane ko. Ñaareel beet li tax ñu war a tànn thème bu mel noonu di ko waxtaane, dëkk bu mag bi nga xam ne ci lañ nekk di Touba, dafa doonoon dëkk boo xam ne sëriñ bi daara la ko jàppee woon. Bi mu koy sanci, sanc ko woon ngir leen lu dul jaamu Yàlla ak daw nit ñi ak tamit dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa war a doon dëkk boo xam ne mbooleem xeeti jikko yu rafet yépp fii lañ ko war di déggee, waaye fii lañ ko war di jëlee, fii tamit lañ ko war di royee. Su ko defee jëmmi jikko mooy alxuluq, bu ko arab waxee jamo di al axlaaq, dañ koy wax léeg-léeg jublu ci attaba bu dee ci wàllum luga, dañ ko wax jublu ci léeg-léeg al muru'at muy mbañum rus, dañ ko wax it léeg-léeg jublu ci as-sajiya, danañ ko wax tamit jublu ci as-suura al-batiniya lil insaan, muy melokaan bi nga xam ne moom la doomu aadama amee te mu nekk ci biiram. Loolu dañ koy wax jublu ci jikko. Waaye bu dee ci wàllum al istilaax, boo demee ci téere bi nga xam ne docteur Moustapha Mourad moo ko bind tuddee ko Xuluqul Mu'min, doon téere bu am solo, moom bi mu koy taarif dafa wax ne jikko benn melokaan la boo xam ne dafay sax nekk ci biir doomu aadama. Nga xam ne ci melokaan boobu nga xam ne moo sax nekk ci biir doomu aadama, ci la ay jëf di mën a bàyyi ko ci anam goo xamante ni anam gu yomb la. Léeg-léeg mën naa doon lu rafet, su boobaa loolu la ñuy tuddee makaarimul axlaaq, muy tedd ngay jikko. Léeg-léeg mën naa ñaaw, su boobaa loolu la ñuy tuddee alxuluq alfasid, muy jikko ju ñaaw. Kon ñu bàyyi xel ni jikko ñaari façon moo am. Dafa am jikko ju ñu gërëm joo xamante ni dañ koo tàgg muy ju rafet, am tamit jikko joo xamante ni ju ñu ŋàññi la muy jikko ju ñaaw. Kon ñaari façon jikko yooyu rek moo am. Su loolu jàllee, war nañoo xam tamit importance bi nga xam ne moom la jikko ju rafet am ci diine l'islam. Bala ñuy wax sax diine l'islam, dañuy wax ne mbooleem diine yépp jikko ju rafet diine yépp dañ ko yittewoo. Diine joo dem ci diine yi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala mas na ko jox ab yonente, ndaka jekk dañ daan yittewoo tomb bii nga xam ne mooy jikko ju rafet. Te firnde ji mooy li nga xam ne moom la sayduna Abu Hurayra radiyallahu taala anhu wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa waxoon ne innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Am na beneen riwaaya bu wax ne li utammima masalihal axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi rafet, ngir ma mottali. Kiy mottali si nag moom yonente bi alayhi salatu wasalaam, loolu lañ cey déggee mooy jikko ji rafet laataa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw amoon na. Kon moom daa ñëw ngir mottali ko, waaye daa ñëw ngir gën koo jëmmalaat, waaye daa ñëw ngir gën koo xamlewaat, daa ñëw ngir gën koo dugalaat ci jullit yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom subhanahu wa taala boole loon, mu leen doon yar ci diine lislaam. Waaye liy wane importance bi nga xam ne jikko ji rafet am na ko, ku ne xam ne ne suñu borom subhanahu wa taala bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoon na ko taggee ci famille bu rëy bu mu bokk, ndax giir gi mu bokkoon di giiru Qurays, ku ne xam ne ne ay tànneef la. Maneef na man mënoon na ko taggee tamit ci yeneen anam, waaye yooyu yépp da ko bàyyi, tànn lan jikko ju rafet, daan ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow de yaa nga ca kaw njobaxtanu jikko yu rafet yi. Su fekkoon ne jikko ju rafet daa doon loo xamante ni luñ mën a ndar kepp la, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ndar kepp mbooleem jikko yu rafet yépp. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne lil Mustafa xuluqun faaqal anaama biha tara bi dhalika man taau wa man anadu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu tànn am na jikko yu rafet yoo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala jox na ko ko, te jikko yooyu kawe na ci mbooleem mbindeef yépp. Ñi nga xam ne ñoo topp ndigali suñu boroom xam nañ ko, Même sax ñi nga xam ne dañoo féeteerlu jaar yoon wu wuute ak li suñ borom digle, xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikko ji rafet moo ci kawe ñëpp. Waaye ba tey liy wane importance bi nga xam ne jikko ji rafet am na ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ci jullit yi ak ngëm mooy ki ëpp jikko ji rafet. Kon jullit bi nga xam ne moo la ëpp jikko ji rafet moo la gën a mat ak ngëm. Waaye ba tey it moom yonent bi alayhi salaatu salaam laaj nañ ko ana lan moo ëpp ci luy dugal nit àjjana, ba muy tontu li moon na ca alxuluq alxasan wala xusnul xuluq, muy jikko ji rafet. Bokk na ci li ëpp ci liy dugal nit ëllëg yamal xiyaam àjjana. Waaye bokk na tamit ci li nga xam ne dana diisal balaas yi nga xam ne ci la suñ borom di peesee jëfi jaam ñi ëllëg yamal xiyaam. Kon loolu li muy wane mooy lu am wàccuwaay la ci diine ji ñu nekk di diine lislaam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon ku ko yittewoo lool, ba sax daan ñaan suñu borom di ko wax ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan ni nga rafetalee sama bind yaram, maa ngi lay ñaan na nga rafetalee samay jikko, ni sama bindu yaram rafetee noonu maa ngi lay ñaan samay jikko doon jikko yu rafet. Te ku ne xam ne ci jikko ak ci bind moo ci kawe mbooleem jaam ñépp. Sëriñ bi wax na ko ci Jazbul Qulub, wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahara. Nee na moom mooy ki gën a mat ci mbooleem mbindeef yépp, ci ni ko Yàlla bindee, mooy ci ni ko Yàlla nataalee, ni ko Yàlla mooñee, moo gën a rafet ci mbooleem doomu aadama yépp. Waaye même ci jikko tamit, jikko buñ mën a jël dañuy fekk ne yonent bi alayhi salaatu salaam da caa gën a kawe keneen ku dul moom. Wa min kulli wasfin xaada afala tafdilin la Laaji Malik Si waxoon. Bépp melokaan bu ñuy melal nit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da caa am li ñuy tuddee afala tafdil, comme ismu tafdil. Masalan boo ne diw sàngam dafa tabe, boo ko gam-gamlee ak yonent bi alayhi salaatu salaam da nga naan annabiyu sallallahu alayhi wa sallam akramu minhu, yonent bi moo ko gën a tabe wala moo ko gën a tedd. Soo ne diw sàngam daa baax, da nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a baax wala moo ko ëpp ak mbaax. Kon bépp jikko buñ jël rek yonent bi alayhi salaatu salaam kawe na ci keneen ku dul moom. Waaye mbooleem nit Yàlla yi nga xam ne dañoo ñëwoon doon yeesal si lislaam, te ma neef na cee tudd as-Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne lislaam moo ko fi andi woon. Bi mu ñëwee bokk na ci ab wooteem mooy da doon woo nit ñi jëme leen ci jikko yi rafet, da doon woo nit ñi jëme leen ci jikko yi rafet. Bokk na ci lii wane yittewoo gi nga xam ne moom la yittewoon jikko ji rafet moom sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, mooy li mu wax ca Matlabu Sifa: wahab lana makaarimal axlaaqi mahatta xaabu bi bila siqaaxi. Yow suñ borom ñoo ngi lay ñaan, nga xam ne waxut maa ngi lay ñaan, waaye ñoo ngi lay ñaan jikko yi nga xam ne mooy jikko ya ñu taamu, jikko yi gën a rafet, waaye nag mu ànd ak soppante, bëggante, bañ di ŋaayoo. Kon gis nga loolu li muy wane mooy jikko ji rafet ni nga xamee noonu la amee solo ak ni nga xamee noonu la ko sëriñ bi yittewoo. Te xëy na tomb bi jëmul ci sëñ bu mag bi ak jikko ji rafet, waaye kon dana gën a yaatu lool. Ci Masaalik sax am na fu muy junju di wax ne daanaka xaw tuuti jikko ji rafet buñ xaajoon diine lislaam ñetti xaaj, benn xaaj ba doon jikko ji rafet. Kon doon na lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag jikko yii nga xam ne moom la fi lislaam andi woon, yonente yi doon ci soññee, nit ñu baax ñi doon ci soññee, képp ku am xel di xalaat ak di xool sa bët di settantal ci réew mii nga xam ne ci lañ nekk di fi dund muy Sénégal, da nga gis ne mi ngi tàmbulee am ak soppiku bu baax a baax a baax. Ndax baraana lu ñuy dégg ci réew mii ci ginnaaw tuuti rek dawuñu ko dégg. Baraana lu waay ñame ci jamono jii te ci ginnaaw tuuti ñame wuñ ko woon. Kon lan moo xew ba tax jikko yi tàmbalee yàqu? Lan mooy li ko waral dëgg-dëgg? Arab day wax ne li kulli sayin lahu sabab, mbir moo mën a gis mu ne am na cause bu ko waral. Kon jikko yu yàqu yii ñuy wax am na cause yu ko waral dëgg-dëgg, am na ay asbaab. Asbaab bi nga xam ne Jàpp nañ ne moo waral jikko yu bëree bëri tàmbalee yàqu ci jamono ji ñu toll. Mëneef na caa tudd bi ci njëkk mooy dooful iman, muy ngëm gu faible, ngëm gu néew doole. Ku ne xam ne ne doomu aadama yi suñ borom subhanahu wa taala bi mu leen bindee indi leen ci àdduna, da leen a wuutele ci seen tolluwaay ci wàllu ngëm, tolloowuñ ci ngëm. Am na ñoo xam ne seen ngëm daa kawe lool, am ñoo xam ne seen ngëm daa suufe lool. Suñ ko doon misaal, am na ñoom te nii seen ngëm day mel ne téléphone boo am te nii dañ koo chargé ba mu am 100% fees dell. Waaye am na ñoom te nii seen ngëm 10% jàpp 15% ci la toll, nga xam ne daanaka soo ci manipuler tuuti rek mu daal di wàcc. Te liy wane na doomu aadama yi tolloowuñ ci ngëm, alquranul karim daf koo saxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko tamit ci hadis. Ndax ku ne xam ne ne li suñ borom wax, li yazdaadu imaanan maa imaanihim, ngir ñu dolli ngëm ànd ak ngëm gañ amee woon. Kon loolu li muy wane mooy gëm day yokk day wàññi ko. Teew nag masala la boom borom xam wax nañ ci yu bëree bëri. Am na ci yenn ci borom xam yoom dañoo jàpp ne ngëm du yokk du wàññi ko, am ñu jàpp ne day yokk waaye du wàññi ko, am ñu jàpp ne day wàññi ko waaye du yokk. Waaye li gën a lëng te sëriñ bi boo demee ci biir Tazawudu Subbaan bi muy jàngale lu aju ci ngëm, dafa wax ne day yokk, waaye lan moo koy yokk? Mooy ay jaamu yàlla. Lu say jaamu yàlla gën a bari, sa ngëm di gën di yokk. Waaye lan moo koy wàññi? Mooy yàlla. Lu say mooy yàlla gën a bari, sa ngëm di gën di wàññi ko. Yàlla na ci yàlla musal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne law wuzina imaanu Abu Bakarin bi imaani ummati la rajaxa imaanu Abi Bakar. Suñ jëloon ngëmuk Seydina Abu Bakar teg ci balance, jël ngëmu xeet bi teg ci beneen balance, peese leen, ngëmuk Seydina Abu Bakar day not ngëmuk mbooleem xeet bi. Kon ginnaaw bu yonent bi alayhi salaatu salaam jàllee, li ëpp ci boromam dañuy wax ne Seydina Abu Bakar mooy ki nga xam ne moo gën a kawe ci ngëm keneen ku dul moom. Kon loolu li muy wane mooy ngëm day yokk di wàññi ko. Waaye lan mooy tax léeg-léeg ngëm googu di wàññi ko ba tax doomu aadama jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi waroon a nekk ci moom di tàmbali di dañ? Bokk na ca mooy aljahl bi diin, mooy réere diine lislaam. Ndax nit ki nga xam ne xamul li suñ borom digle, xamul li suñ borom tere, kooku daanaka ci dundam day tañaxu rek. Mi ngi mel ne kuy dox ci lëndam te amul làmp bu koy niital. Kooku li muy def daanaka léeg-léeg du ko xam. Xëy na léeg-léeg mbañum rus su ko amee dëgg-dëgg moo koy mën a aar, moo koy mën a baare ba yenn yi du ko sañ a def. Waaye ki nga xam ne xëy na xamul te amul lenn lu muy rus, amul kersa, lu ko soob mën na ko def. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne bokk na ci li nga xam ne dañ koo dabaatal ci waxi yonente yi jiitu woon, ida lam tastahi fasna ma sita. Su fekkee ne yow amoo kersa, amoo looy rus, lu la soob mën nga ko def. Xam nga loolu xeetu waxin la, waaye yonent bi jubluwul ne soo amul looy rus, lu la soob mën nga ko def. Ala sabil misaal, jàngalekat bi jàngale léeg-léeg mën nay jàngale ba mu yàgg mu gis gone guy def lu mu warta def, am nu muy waxeek moom day mel ne da koo bëgg a bàyyi ca loola, waaye jubluwut bàyyi ko ca loola, waaye xeetu xupp la. Moo tax mu ne nit ki su amul kersa lu ko soob mën na ko def. Kon looloot doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na tamit ci li nga xam ne jàpp nañ ne moo waral jikko yi tàmbulee yàqu ci jamono ji ñu toll, mooy waajur yi ni nga xamee ne noonu lañ sàgganee njaboot gi ci jamono ji ñu toll. Mag ñi bu njëkk niñ daan yaree seenu njaboot, tey ku xool jamono ku ne da nga gis ne daanaka kenn yareetul noonu. Bu njëkk doomi jàmbur daan na def lu mu warta def, nga romb ko ci mbedd, sañ ngaa jëlub yar duma ko, su demee wax ko yaayam, yaayam danaan ko ndokk. Waaye tey jii gone yu baree bari Soo leen romboon ci mbedd ñuy def loo xamante ni du noona, am na sax yenn kàddu yom te nii soo ko waxoon mu dem net li ko yaayam wala baayam, mën naa ñëw ak si la indi problème sa diggante ak moom. Loolu kon lan lay wane dëgg-dëgg? Mooy yar bu njëkk ni mag ña daan yaree ak jamono ji ni ñu yaree, wuute gi mu wuute tax na jikko yu baree baree bari mi ngi tàmbali di yàqu. Ndax gone yi léegi ñu ci baree bari daanaka leen neex neex na seeni kilifa. Da ngay dégg sax ñuy wax naan njaboot gi njabootu kinaara la, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Te yow wax dëgg Yàlla nga waroon a jiitu ñu topp sa ginnaaw, nga leen di orienté, di leen wan yoon wi, waaye bàyyi leen ci lu leen neex, lu leen neex def, fu leen neex dugg, yow doo ko lijjanti. Looloot problème bu rëy la boo xamante ni mi ngi tàmbali di tasaaroo ci réew mi nga xam ne ci lañ nekk di Sénégal. Te ku ne xam ne yar gone bi mu doonee ndaw, bi mu doonee gone ci lañ koy tàmbulee yar, waaye doo bàyyi ba mu doon mag nga bëgg koo jubbanti. Garab gi jamono ji nga xamee dafa doon garab gu ndaw dëng, mën nga koo jubbanti mu jub kocc, waaye soo bàyyee bam doon garab gu ne lëng taxaw nga bëgg koo jubbanti, problème lay jur. Moo tax waykat boo xam ne qad yanfau l adabu awlaada fi zigarin wa laysa yanfauhum min baadihi kibaru. Nee na ab yar jamono ji gone gi doonee gone ci la ko mën a jariñ, waaye bu demee ba doon mag nga bëgg koo yar du ko mën a jariñ. Moo tax léeg-léeg ñuy dégg ci réew mi njombe yoo xamante ni ma seefu koo dégg, yor sa am kuy bam ne lëng am doole lool, nga taxaw ne ko defal nangam, mu lànk ne defuma ko, nga bëgg a jug dal ci kawam, mu jug songoo ak yow, mën na laa gaañ. Ñaata nit ngeen dégg ñu ne dañoo jote ak seeni waajur, wala dañoo gaañ seeni waajur, wala élève boo xamante ni daa dal ci kaw ab jàngalekatam. Lan moo ko waral? Mooy jikko yu yàqu yi moo ko waral. Te koo koy yar bañ ko war a yar dëgg-dëgg dañ koo yaru, ndax suñ ko yaroon dana am beneen comportement bu muy doxee bu dul di jéem a song koo xamante ni kilifa la ci moom, moo xam muy koy jàngal, moo xam muy waajuram, moo xam muy magam, moo xam muy ko am kilifteef ci moom. Waaye bokk na tamit ci cause yi nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci li waral jikko yu baree bari tàmbalee yàqu, mooy murafaqatu al asrar, mooy di ànd ak ay nit ñu bon. Léeg-léeg da nga gis nit mu doon nit koo xamante ni ci ak mbaax képp lañ ko xam, fa muy dem saa bu fa demee ñu baax lay jaxasool, saa bu waxee la muy wax lu baax lay doon, saa bu jëfee la muy jëf lu baax lay doon. Waaye ñu jekki-jekki rek gis ko muy def ay jëf yu bon, di wax lu bon, di def lu bon, di ànd ak ñu bon. Lan moo ko waral? Boo gëstoo ba ca biir, àndandoo ya nga xam ne ñoom lay àndal ñoo doonul ay tànneef. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na almaru ala diini xalilihi, cam si mi ngi ci diine ay mbokkam. Nit ki muy àndal kooka diine ja nga xam ne moom la amee moom lañ koy jàppee. Moo tax wolof di wax ne wax ma sa waay ma wax la yaay kan. Ndax nit léeg-léeg su dee ànd ak ku baax dañuy njort ne nit ku baax la, waaye su dee ànd ak koo xamante ni du ku baax maneef naa njort ne nit ku yées la. Moo tax kon àndandoo doon lu mat di segg, rawatina ci jamono jii ñu tollool. Moo tax sax sa doom ci jamono ji nga xamee ne dafa doon ndaw, yow mi nga xam ne yaay waajuram, yow yaa ko war a jéem a tànnal ay àndandoo yu baax muy ànd ak ñoom. Jamono jami toll ci jàng, di dem école ak di wàcc, waroo ko bàyyi rek su demee école ku ko neex àndal. Waaleykum salaam. Ndax loolu li muy jur mooy ay jikkoom yi nga xam ne doonoon na jikko yu baax ñu def ko ci moom, kookee muy àndal te yor jikko yu bon mën na koo def ci moom. Ndax kat arab yi dañoo wax ne inna tibaaqa bi tibaaqi yasruq, jikko day sàcc. Nit booy ànd ak moom bu yàggee mu wàll jikko, nit booy ànd ak moom bu yàggee mu wàll jikko. Innal qarina bil qarini yaqtadi, nit ki kamiy lëngool kamiy àndandool kooka lay roy.
Fa man yu saaxibi rasidi yursad. Képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ku gindi, ku teg ci yoonu, tegu ci yoonu njub, suñ borom subhanahu wa taala dana la teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqim. Kon mëneef naa jàpp ne bokk na ci cause yi waral jikko yu yàqu yi ci jamono ji ñu toll mooy àndandoo yu bon, àndandoo yu bon. Kon waajur yi côté boobu nañ ci gën a taxawaat bu baax a baax a baax, di xool seeni doom ñi ñuy àndal. Ndax kat mën ngaa toog ba mu yàgg rek ñu jekki-jekki rek ñëw sa kër ak si la war a police ñëw gaare sa buntu kër, lan la sa dooma def crime sàngam, te fekk ne yoo jikko jooju defoo ko ci moom, waaye daa am ku muy àndal te yow jéemoo koo gëstu, jéemoo xam mooy kan, ba tey jii mu andi la problème boobu. Waaye cause bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy cause bi gën a rëy ci li waral jikko yu yàqu yi ci jamono jii ñu toll mooy ku ne xam ne ne dañoo toll ci jamonoy awlama, mooy mondialisation, nga xam ne adduna bi léegi day mel ne benn village, dara umpeetu. Yow mi nekk Sénégal, yaa ngi Sénégal, yaa ngay xam la xew France, yaa ngay xam la xew Amérique, yaa ngay xam la xew ci yeneen réew yu gën a sori. Lan moo ko waral? Mooy jumtukaayu xarala yu bees yi, muy internet. Ku ne xam ne ne internet muy Facebook ak WhatsApp ak yeneen ya ñuy àndal, baraana nit koo xamante ni ay jikkoom yàqu na te moo ko waral. Ndax lan? Mooy dafa doon jumtukaay boo xam ne léeg-léeg yow mi koy yor, masalan doon gone, te ñu jox la ko, bañ la ko joxee ba pare ka la ko jox du la contrôler léeg-léeg di xool lan cay def. Man nga caa def njomme woo xamante nii yow sax doo xam lan moo tax nga def ko, waaye léeg-léeg ak toppandoo ak tamit ñu dugal la ci mën na la caa sóob te yow xamoo la ngay def mooy lan. Baraana sëy yu tas moo ko yàq, baraana diggante yu baree baree bari yu yàqu ci jamono ji ñu toll, jumtukaay yi moo ko yàq. Kon waajur su amee doomam, ku ne xam ne ne jamono ji jamono la jom te nii sa doom doo ko tëj ba mu mel na ku nekk cib kaso. War nga koo war a may mu am tuuti ak féex, li ñu tuddee al xurriya al muqayyada, may ko tuuti mu am liberté, waaye nag bu tënk. Waaye bul ko may li ñu tuddee rek al xurriya al mutlaqa, liberté totale, fu ko neex dugg, lu ko neex def, yaa ngi jël sa appareil jox ko, lu ko neex def ci, te yow doo ko contrôler, doo xool lam cay def ndax lu baax la wala lu bon la. Tey jii baraana nit ñoom te nii boo ne leen al ma sa téléphone, bala la koo àll dana la àll xaara tuuti. Ndax lan? Mooy am na lu mu ca def loo xamante nii bëggul nga gis ko, am na lu mu ca def loo xamante nii bëggul nga gis ko. Ñu ci bëree bëri léeg-léeg dañuy côté téléphone, dañ koy côté côté côté. Am na ci sax xëy na ñoom te nii léeg-léeg boo waxee dañ naan gone yi boo leen ko bàyyee dañ koy yàq ak yu ni mel. Te xëy na léeg-léeg am na ci ñoom te nii looloo tax ñu koy côté, waaye am na ñoom te nii ak jubadi moo tax ñuy côté seeni téléphone. Kon jumtukaay la boo xamante ni léeg-léeg mëneef naa wax ne yàq na lu bëree bëri, waaye nag kenn du wax ne dafa bon, ndax kat silaahun su xadday ni jaasi la jom te ni ñaari boor la amee. Ki nga xam ne da koo jël bëgg cee jariñu mën na cee jariñu, ki nga xam ne da koo jël bëgg cee loru mën na caa loru. Kon la ca am solo rek mooy yow mi ko yore nga xam la nga ca war a def, ndax kat al umuru bi maqasidiha, loolu la usulu yu nay di wax. Mbir yi moom ca jubluwaay ba rek la ñuy xool. Télévision, am na ñoom dañuy jàpp ne télévision waruñu koo war a mën a am seen kër, ndax suñ ko amee seeni gone yàqu. Déedéet, ñoom ña koy yore nañ xam lañ cay def ak lañ cay seetaan mooy la ca am solo. Waaye boo ko xañee mën nay gën di seetaan lu bon. Kon yooyot man nay bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ci yi nga xam ne jàpp nañ ne moo waral jikko yu yàqu yi ci jamono ji ñu toll, mëneef na ko tënkaat, mooy ngëm gu faible mooy bi ci jiitu. Ci biir ngëm gu faible nag ci la réere diine di juddoo. Bokk nañu tamit àndandoo yu bon, bokk nañu tamit jumtukaayu xarale yu bees yi. Kon maneef naa wax ne ñeent yi rek ngir xëy na sàmmonte ak waxtu wi maneef na ko caa tudd. Suñ ñëwee nag ci li nga xam ne day wane na jikko yi yàqu na, mu yi koy feeñal, yi koy wane, Loolu moom ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Mooy Yàlla gu bari gi, ku ne xam ne ni nit ñi ñamee ak mooy Yàlla ci jamono ji ñu toll, dara waralu ko lu jikkoy yàqu yi. Li ci gën a doy waar, nit sax day def ak mooy Yàlla ba pare di ko jéebéeral, di ko béral, di ko namoo. Te moo ne su doonoon nit dëgg-dëgg, loolee mu def nga xam ne moom ak boroomam rek ñoo ko xam, bu tuuboon dellu ci Yàlla tuub gu sell, suñu borom mën na koo jéggal. Waaye da koy puukare woo, da koy ndamoo, di ko manifesté woo, mel na kuy bëree ak suñu borom. Te Yàlla ku ne xam ne képp ku bëree ak moom sa ngemmu dana taq suuf. Kon loolu ñu koy bàyyi xel. Njaalo gi bari lool ci jamono, daanaka li nga koy dégg ci télévision yi ak rajo yi kenn xamul lu mu toll. Ñaata nit lañ fi rey ci ay jigéen, te la waral ñu rey leen mooy góor moo bëggoon a egg seen kaw, muy bañ bañ lu di xeex ak moom ba jëlee ci ñàkk bakkanam. Bari na loolu luñ koy dégg, te moo ne kay def loolu ndax jikko yam war a amee dëgg-dëgg ma nga ca moom? Déedéet. Xoolal sàngara si jamono ji ñu toll nii mu bëree. Léeg-léeg da ngay jóge Mbàkke dugg ab Mbàkke Tuuba, da ngay duggandoo koo xam ne dafay naana naan ba yàqu, di turbale ci oto bi, lu ko neex lay wax. Te léeg-léeg magum jëmm lay doon, bàyyi ak njaboot ca këram. Loolu wax dëgg Yàlla ak sàngara ni muy def nit, xam ne lu ne mën nga ko wax, lu ne mën nga ko def. Taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne alxamru ummul xabaayis, mbooleem mbon yépp sàngara mooy seen ndey. Ndax nit ki naan sàngara mën naa rey nit, ndax àndatut ak sa gom. Nit ki naan sàngara mën naa egg ci kaw nit, ndax àndatut ak sa gom. Nit ki naan sàngara lépp lu bon lu ne rek mën na ko def, te jamono jëm koy def xelam àndul ak moom. Te diine lislaam dafa ñëw ngir sàmm xelum doomu aadama. Kon lépp loo xamante ni day yàq xelum doomu aadama, ab jullit daf ko war di wattaniku di ko jëfandikoo. Bokk na tamit ci liy wane jikko yu yàqu yi mooy ñàkk kersa gu bari gi ci jamono ji ñu toll, rawatina ci mbokki soxna yi. Danga ciy gis koo xam ne day def lu mu warta def, wala sax mu sol loo xamante ni waru koo sol, waaye bis boo ko tuddee lam lay tontu doo bëgg lu xar suuf si dugg ci, ngir ñàkk teggin ak ñàkk kersa. Te ku ne xam ne jigéen daa bokk ci jikko yiñ gën a taamu ci moom mu doon koo xamante ni dafay am kersa. Waaye bokk na tamit ci yi koy gën a wane mooy li nga xam ne mooy al amaana, muy kóolute. Tey jii daanaka nit ku wóor nga gis ko ak a jafe. Da ngay jël sa alal wóolu nit, dénk ko ko, boo ko soxlaa doo ca jot. Nit day ñëw leb la sa alal, ne la fi wag 3 fan wala fi wag weer wi dee, nga soxla ko mu lay dawloo ba mujj danga ko koy far bàyyee, wala sax boo ko mënta bàyyee nga yéeg ci ak moom. Ñaat nit ñooy dox ci trian, teg ay diil, nga ne ñoom seen dund gépp ay diil képp la. Waaye nag teg diil yi damay wax ne théâtre yi la, théâtre yi daanaka loolu dong lañ cay jàngale. Théâtre yu bëree bëri ak njaalo ak mbon ak teg dil képp lañ cay jàngale. Moo tax ñi gën a bëri ci réew mi ci jamono ji ñu toll moom jàpp nañ ne ci teg ay diil ci la ñu war a jaaree ba tedd te du leen andil benn problème. Ak bëgg lu yomb rek, sa moroom wax dëgg Yàlla xëy liggéeyu sonn, nga ñëw teg ko diil, jaar ci kawam jàll, jël alalam dem. Te yonent bi alayhi salaatu salaam ba ko saxaaba ba laajee kañ la bis penc, dana ko woon isa wusidatil amru Wala isa wusida al amru ila gayri ahlihi fantadiri saa. Mooy saa buñ jëree mbir jox ko koo xamante ni yeyoowu ko, séentul ne bis penc ñëw na ba pare. Tey ñaata ci ay ndombal tànk la ñuy jox nit, te ndombal tànk googee ñu koy jox wér ne ne moom mënu ko, lañ ko dénk mënu ca dara, waaye ay intérêt personnel képp tax nit jël ko dénk ko ko. Moo xam muy ci wàllum diine, moo xam muy ci wàllum àdduna. Ñaata nit? Kon looloot li muy wane mooy jikko yu yàqu yi bari na lool. Waaye buñ xoolee ci jamono ji ñu toll, bokk na ci liy wane jikko yu yàqu yi ba tey mooy fo ak caaxaan, ni nga xamee ne noonu la tasaaroo ci réew mii ñu toll. Dama koy faral di wax, suñu télévision yi nga xam ne moom la ñu amee, émission yi nga xam ne moo ciy jàll, néewaana ca émission yoo xam ne dañuy jariñ gone yi seen wàllum diine ak seen wàllum àdduna. Rawatina nag émission boobu nga xam ne mooy Seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé ñaata gone la yàq ci jamono ji ñu toll? Te li ci gën a yéeme, gone yami yàq tur yu baax ya ñuy amee. Te loolu ñun dañ koy seetaan te duñ jàngat dëgg-dëgg lan moo ne ci ginnaaw. Lan moo tax ñuy tànn ay Maam Jaara? Lan moo tax ñuy tànn ay Saalixu? Ak tur yooyu ni mu amee gëdd ci yoonu murit, ñu jël am Saaliwu wala ñu jël am Maam Jaara di ko wayloo, di ko feccloo, waaye ñi ngi xemmemloo gone yi, di leen bëggloo way ak fecc, leen jox ay oto, leen jox ay kër. Nga gis ci waajur woo xamante ni moom bu ñàkkee bopp day jël doomam naan ko soo màggee ne diw sàngam mais laa bëgg nga mel ko. Jooju waajur de aka wuute ak soxna Jaaratullaahi Maryam Busa mi nga xam ne Sëriñ Basiir wax na ca Minan: wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahara wa kaanat kathiran ma taxki alayhim xikayatu salihin. Xoolal kooku, moom soxna Jaaratullaahi Maryam Busa daan yar ak njabootam ci laab ak mbañum rus, ñu am lu ñuy jomb tey di taqoo ak laab, waaye di toog ak ñoom di leen nettali nettali gaa yu baax yi fi jaaroon te jiitu. Moom de du toog ak njabootam di ko xemmeem loo ab fokat wala koo xamante ni lam nekk suñu borom subhanahu wa taala gërëmu ko. Mooy jikko yu yàqu yi képp mooy li waral lool. Waaye li ci gën a doy waar ci li koy wane mooy li nga xam ne mooy ñàkk référence. Ñàkk référence, ñàkk ñu ko, am nañ ko, am na ñuñ war a mën a roy, waaye dañoo tegul ñooñu ci kanamu gone yi ngir ñu roy leen. Daane ñaata ay xale yu ndaw ñoo mokkal alquranul karim, ñu waroon a jël gone yooyu teg leen ci kanamu gone yu ndaw yi, def leen ñu doon seen royukaay. Keekat gone la, gis nga ndam lu rëy lii mu andil Sénégal, concours bañ doon def ci Sénégal moo ca jël paie, te ci àdduna bi ay réew yu bëree bëri ñoo ci bokkoon. Lan moo ko may? Mooy alquranul karim. Kon boo màggee fexee la mel ne moom. Gone gi teel a bëgg alquranul karim, teel koo def ci am xelam, bay xalaat naan man de su ma màggee ni diw sàngam laa bëgg a mel. Dama ci joxe exemple lu bëree bëri. Film arabe bi nga xam ne daan nañ ko teg ci année yële jàll biñ gënee doon gone, gaa ne ñun buñ ko daan seetaan da ngay gis buñ wanee am sa ak njàmbaaram, boo génnee bu ñuy fo kii naan man maay am sa, kii naan man maay nangam, ngir rek melokaan biñ la wan dana tax nga bëgg a mel ne moom ëllëg. Tey jii kan la ñuy wan ab fecckat di ñu ko royloo? Kan la ñuy wan am mbërum làmb di ñu ko royloo? Kan la ñuy wan ab théâtre kat boo xamante ni léeg-léeg sax la muy théâtre dara lu ci dëppoo ak diine amul, kuy saboote diine ñu koy royloo naan mooy idalu gone yi ba kañ? Kon yooyu bëri na yoo xamante ni léeg-léeg sax boo ko laalee am ñu jug jàpp ne xëy na Da ngay dal seen kaw wala yu ni mel. Déedéet, waaye dafa doon loo xamante ni day réalité bu am ñu koy dund ñun ñëpp teg siñ bët. Xëy na kay day doon dëgg goo xamante ni léeg-léeg dañ koy xam ba pare dëgg ci siñ tànk bañ ko wax. Te léeg-léeg télé yooyu ak rajo yooyu dana am ñu fa ne ñuy wuyoo niti diine di fa liggéeye, waaye caaxaan yooyu ak fa yooyu duñ ko tudd. Ñoom na seen poos duun képp moo leen yitteel, waaye caaxaan yooyu ak fa yooyu duñ ko dénoncé mukk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp ku gis ci yéen lu bon na ko dindi. Benn sa làmmiñ, boroom xam-xam nga, man ngaa wax bam dañ, waxal. Wala sa loxo, yow njiit nga, président nga, wala suñ borom jox na la ndombal tàngoom te ni mën ngaa dindi sa loxo, dindil. Wala nga naqarlu ko soxol, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ngëm gi gën a feebul. Kon loolu doon lu mat di bàyyi xel. Su ko defee nag dañuy ñëw rek ci tomb bu mujj bi, mooy comme que leeral nañ wax lan mooy jikko, leeral wax importance bi mu am ci diine l'islam, leeral it cause yi nga xam ne moo waral yàquteeg jikko ji ci jamono ji ñu toll, leeral it yenn ci yi nga xam ne day wane jikko yu yàqu yi. Xëy na mënoon naa gën a yaatu, waaye dañuy tudd yenn yi mu yóbbaale ca des. Su ko defee nag yan solution lañ war a mën a teg ngir mucc ci jikko yu yàqu yi nga xam ne mi ngi tàmbalee di am ci réew mii di Sénégal, te Sénégal doon réew moo xamante nii suñu maam ya ñu ngi leen xamoon ci ak mbaax, ñu ngi leen xamee woon ci yar seenu njaboot, ñu ngi leen xamee woon ci fonk seen diine. Ba ca njëkk mooy nañ fexe ba nit ñi ñuy wax ak ñoom ci tomb yoo xamante ni dana tax seenu ngëm di gën di yokk. Te nit ki su ak ngëmam di yokk muy gën di ñame jaamu Yàlla, te nit ki lu mu gën di ñame jaamu Yàlla di gën di sell, di gën di baax. Te jaamu Yàlla kat doonul loo xam ne da nga koy def ba jëmmi jamono nga bàyyi ko, da nga koy def ba keroog ngay faat. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, da ngaa war a jaamu sa borom ba keroog dee di la dikke. Te ku ne xam ne ne al yaqin foofu al mawtu la ci borom xam jublu. Kon da ngaa war a jaamu Yàlla ba keroog dee di la dikke. Kon tomb yi nga xam ne day tax nit ñi seen ngëm di gën di yokk, war nañ ci gën di xuus di ci waxtaan ak ñoom. Ndax kat ngëmi doomu aadama yi saa yu melee na mu war a mel, jaar fa mu war a jaar, ak mbaax dana yomb, jaamu Yàlla dana yomb. Ñaareel bi, waajur yi nga xam ne suñ borom teg na ci ñoom responsabilité bu diis gann muy yar seenu njaboot, nañ gën a yittewoo jamono ji ñu toll yaraat njaboot yi. Ndax kat ak njaboot ku ne xam ne ne bu la ko Yàlla joxee nga bàyyi ko ci lu ko neex, bu ëllëgee yowmal xiyaam mën na laa andil jafe-jafe, mën nañ laa atte ba peese say jëf nga daagu jëm àjjana ba jàpp ne da ngaa war a dugg, ñu ne waqifuhum innahum mas'uluun, taxawal leen, dañ leen di laaj. Doom ji ñëw ne la bàyyi yaroo ma woon, bàyyi jàngaloo ma woon, bàyyi tuddee woo woon ma tur wu rafet. Su boobaa da nga am problème. Te kat suñ borom waxoon na ci alquranul karim, qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye na ngeen fegal seenu njaboot sawara. Njaboot gi nañ leen di fegalee sawara mooy ñu yar leen, jàngal leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Kon nañ gën a yaraat njaboot gi, nañ gën a yaraat njaboot gi, teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax wi nga xam ne ci la suñ mag ñi jaaroon xàlloon ko. Yaakaar naa am na ci tomb yi nga xam ne war nañ koo waxtaane loom te ni dana laal nahj qadaayil xaaj, muy téere Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne ci ay teggin la jëm. Téere boobu nañ ko gën a dugalaat ci école yi, di ko gën di jàngalewaat, dëppale ko ak jamono, ba gone yi mën a xam yan teggin lan war a tegginoo ak seeni waajur, ak seeni jàngalekat, ak seeni mag, ak seeni sëriñ, ak yeneen yu bëree bëri yoo xam te ni sëriñ bi détaillé na ko ci biir téere boobu. Mu doon téere bu am solo boo xam te ni bu mata delloo siwaat di ko jàngale bu baax a baax. Waaye nañ Boole ci solution yi ba tey it mooy ñu wital gone yi ay royukaay yu baax, teg ko seen kanam ñu leen di roy. Donte ne sax danga koy royloo koo xamante ni mënta mel ne moom, waaye dana ko bëgg ba mu neex ko bay jéem a roy aw doxinam. Dana tax su mënta mel ne moom it mu jëlee ci ak defaru. Ndax waykat ba daa waxoon: fa tasabbahu in lam takunu mislahum inna tasabbuha bil kiraami falaaxu. Na ngeen jéem a nuru nurlu gaa yu baax yi, donte ne mënu leen a mel na ñoom, ndax kat nuru nurlu gaa yu baax yi kat ci la ak mbaax akuk defaru nekk. Kon loolu faaw ñu koy bàyyi xel. Waaye bokk na tamit ci solution yi mooy gone yi nañ leen di tànnal ay àndandoo. Nañuy tànnal gone yi ay àndandoo. Bul bàyyi gone yi ñuy ànd ak ñu leen soob, ndax jamono ji daa doon jamono joo xam ne faaw ñuy bàyyi xel lu mel noonu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne bis bu eggee lu bari mën naa saafaraw. Ñoo ngi santaat bu baax suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara. Barki démb, yaakaar naa su ma jumul ci guddi, plateau boobu ñu doon def 2STV doon plateau bu am solo, te sëñ Ahmadou Badawi ñu dalaloon ko ci Ceddo Murid Sadikh doon ko def ak Pape Sidi Fall. Sëñ Moustapha jël ci kàddu, waaye keroog ni mu analysé bayit bi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko, analyse bu am solo la. Lil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu wala wal kamadu. Wane na ne bu sottee yii nga xam ne moo waral jikkoy yàqu yeeg jafe-jafe yu Sénégal yi, daanaka sëñ bi da ko tënk ci yooyu, muy lan? Ak réer. Réer bu dañee xam-xam am, lu bari mën naa saafaraw. Waaye tamit ku ne xam ne ne li ñu tuddee kamat wala kabat mooy stress bi nga xam ne moom la ñu bari amee, muy njublan gi am ci jamono ji ñu toll. Ku ne xam ne ne bu suñ borom dogalee lee sotti mën naa saafarawu ci côté yu bëree bëree bëri. Waaye al aza muy lor ak façon xeeti lor yépp, bu suñ borom dogalee mu sotti ci loxoy sëriñ bi lu bëree bëri mën naa saafarawu. Kon ñi ngi ñaan suñu borom sottal ko te ñu ànd ko ak moom. Kon daal xëy na waxtaan wi tomb la boo xamante ni mënoon naa yaatu lool, waaye mëneef na cee doy loo loolu. Su ko defee bàyyi suñu mbokk mi nga xam ne moo àndoon ak ñun jotaay bi, sëñ Xat Fàkka Sëy, moom it mu andi ci ay commentaire am ak yenn ci mbokk yi nga xam ne xëy na jot nañ fee teew. Ñi ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci barab bi, di santaat suñu mbokkum daara male Sëriñ Moustapha Guèye, bokkoon doon jànganoo mu teew fi. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooleem mbokk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf fadilatul ustaaz Sëriñ Mbàkke Jóob Xodar. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ci tomb bi nga xamante waaw, dañuy sant sun borom ci tomb bu am solo bi nga xamante ni joxoon nan la ko. Yàlla sun borom dogal nga indee ko anam gu mucc ayib. Liñ ci seenu woon ba jox la ko, sun borom defal nañu ci lu kawe njort ci yitte ji nga ko jox ak tomb yi nga xamante ni moom nga ko fas yéene woon a awale yépp, indi nga ko benn bu nekk ci gën gaa rafete anam. Te moo doonoon leeral suñ waxee jikko mooy lan, ak it leeral ni jikko dafa am ñaar, muy bu baax ak bu bon.
Nga ñëw it leeral importance bi nga xamante ni moom la jikko ju baax am, nga xam ni ñëpp dañ koo xënte woon diine yëpp, waaye rawatina nag diine lislaam bi nga xamante ni yonente bi lislaam bi li tax Yàlla yónni ko bokk na ci ñëw ngir mottali jikko yu baax. Loolu di lu am solo. Kon bokk na ci mission yonente bi gën a mag mooy mottali jikko yu baax. Wax nga tamit ci jikko la Yàlla tagge yonente bi salaay salaam, taggewu ko ci lenn lu jikko yu rafet, ba pare nag teg ko muy royuwaay ngir ñu topp ci jikko yu rafet yooyu. Leeral nga tamit Sëriñ Tuubaa yittewoo gum yittewoo woon jikko yu rafet, ba nga wax ni leeral na ni bu fekkoon ni diine dañ koo xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy jikko yu rafet. Nga ñëwit ci li nga xamante ni mooy fésal wala mooy wane yàqu-yàqu jikko yooyu, nga tudd ci yu bëree bëri, wala lu ko jiitu sax wax nga ci li koy waral mooy néew gi nga xamante ni gëm mi ngi koy gën a néew doole, di gën a nit ñi di gën a gasax ci wàllu gëm Yàlla ak réer gu bëri gi, rawatina réere diine, ak it di mel ni démissionné gi nga xamante ni parents yi démissionné nañ ko ci wàllu yar, ak it wax nga ci koo xam ni moo koy waral mooy àndandoo yu bon yi, ak jeexit gi nga xamante ni àndandoo bu bon mën na ko def ci ki ngay àndaaleel. Indi nga tamit yu am solo ci tënk rek ci yi nga xamante ni moom lay manifesté woo, ñu mën ko tuddee ak maatay, maanaam mooy Yàlla, nga xam ne mooy Yàlla sax nit mën na koo def, Yàlla du ko bindalagut bàkkaar ndax ba mu koy def ci néegam la ko defoon, waaye da nga gis ñoom dañuy yegg ci ba génn ci biti di ko fësal. Bu njëkk sax mën naa am fësal gi da nga ko daan dem wax ko sa morom, waaye da ngay gis sax léegi nit ñi di filmer ak mooy mu gën a doonati musiba, ak ray gu bëri gi, ak it agression bu bëri bi, nangu alalam, wala sax góor goo xamante ni au lieu que mu dem ci anam gi ko Yàlla may ci jigéen, mu dem aw ko ci waneen yoon woo xamante ni wu ñu gërëmut la. Ak it leeral nga yu bëree bëri ci yi koy waral mooy tàngoor bu bëri bi nga xamante ni doo xam yombal bi ko yombal léegi te sàngara leer na mooy ndey lépp lu bon, ñàkk teggin, ñàkk kóolute gi, détournement wu ci suuf ba ci kaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ñu koy wane la mën nañ ci préparé rek wax ni chrétien moom benn la rek mooy tarbiya ak it fexe ba jël baax yi wan ko ndaw ñi ngir ñu mën cee roy. Kon tomb bu am solo la nga xam ni jàpp naa ni am réew wala aw xeet mënuñoo développé mukk lu dul seen jikko dafa baax. Jikko yu baax mooy maye émergence, surtout jikko bu baaxee mooy tax président bi mën a gouverner te gën gaa xam li tax ñu jiital ko mu di ci dox ba lu ci jël muy alalu mbooloo mi di ko jaawale ak alalu boppam. Jikko yu rafet mooy tax jàngalekat bi classe bi nekk di jàngale xam la ko war responsabilité ci war di ko doxal. Kat bi jikko yu baax mooy tax comme nekk di ko jàng ci moom te war a nekk ci wal anam goo xamante ni dana tax ba lépp loo xamante ni accident da koy am te xëy na ñàkk jikko yu rafet da ko waral, loola wàññeeku. Waaye jikko yu baax mooy tax sécurité am ci réew mi, jikko yu baax mooy tax stabilité am ci réew mi, jikko yu baax mooy tax maanaam kamat ak kabat stress gi ngay wax Nit ñi kenn du dox ci mbedd di ragal ku la agressé wala nga ragal ku la faat wala yu ni demee. Am réew moom mënta développé mukk wala moo am émergence lu dul dañoo fexe ba jikko yi ñu defar ko. Waaye nag li mat a bàyyi xel mooy ñi nga xamante ni bëgguñu ñu développé, bëgguñu ñu am émergence, danañ fexe ba suñu réew mi jumtukaay yi yàq ñu gën ko fee bëril que jumtukaay yi defar. Li tax jàngale jafe, ñoom suñu professeur Assane xam na ni léegi jumtukaay yi yàq moo ëpp yi defar, te pourtant jumtukaay yooyu sax wax na ko léegi Sëñ Mbàkke Jóob Xudar, maam jumtukaayu paaka ñaari boor la. Mooy buñ fexe woon ba suñ télévision yi programme yi ñu ciy defal mu nekk ay programme mu jàngale. Réew mi dëkk ñëpp xam leen ngir ñu mën a jaar seeni yoon te xam ni am réew mënta développé lu dul ni ko Oustaz Serigne Mbacke waxee, ñàkkuñu ay royuwaay, waaye canal yi ñu war a jaarale nit ñi ban egg ci royuwaay yooyu la ndagg, te mooy fexe ba jël lépp loo xamante ni yàq la, rawatina nag ndaw loo xamante ni ay waajuram dañ koy yar ni ko war a yare, financé alal ju bëree bëri ci seenum njàng, ñu xëy rek gis leen daanaka li ñuy wax yelwaan ju këpp, tas yaakaar joo xamante ni musiba la. Loolu mat a bàyyi xel la. Mu daane ko nag ci dëkk bi ju dëkk di Touba, nga xamante ni li taxoon sun borom sanc ko di Serigne Touba moo nekkoon wéetal Yàlla ak it tabax nit woo xamante ni nit wu amal njariñ diine ji leen doon amal njariñ seen réew, waaye ñu mooñe ko jikko ju rafet. Mu wax naal bu mag bi ci Seex Mamadu Muntaxa naal, te Yàlla na Yàlla def mu yegg, muy sumb bu mag boobu nga xamante ni ëllëg li ñu raw mën nañ ko cee rattrapé, fexe ba tabax génération yoo xamante ni dana mën a génne ay président, ay ministre, ay professeur, ay médecin, ay lu nekk nga xamante ni kenn ku nekk fa nga nekk, secteur ba nga nekk, da nga fay nekk ak jikko yu rafet ngir ñu mën a am réew moo xamante ni réew mu jëm kanam la. Kon loolu am solo la. Léegi jataay bi nag dañ koo tànnoon tey jagleel ko ak kuréel gu am solo di benn association bu ñu tuddee association Mbàkke ca kanam, te suñu jëwriñ ji di professeur Assane Ndiaye jiite ko, ànd ak délégation bu am solo. Mu ngeen xam ko ci moom it lii ñu doon waxtaanee, defe naa bokk na ci wane ko mel ni moom saafara la ci, ndax édition bi njëkk rek ci tànn gu ni tànn ci réew mi jàngalekat bi gën a ràññee ko moom lan tànnoon. Mu jiite nag association bii di Mbàkke ca kanam, nga xam ne day yëngu ci lépp loo xamante ni développement Mbàkke la. Te développement buñ ko waxee, yaakaar naa ñoom danañ ci bàyyi xel naka la ne fexe ba ndawi Tuuba ak Mbàkke yi gën a tabax suñu dëkk yi ci jikko ju rafet. Mu ànd ak nag ay mbokk yu ñuy wax Serigne Modou Lo Ndiaye di porte parole association bi, ak Serigne Jiiri Diop, ak Serigne Jiiri Ñaan, ak Maam Ndiaga Ñang, ak Serigne Mbaye Ndiaye. Xam naa dana leen jox kàddu.
Mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di teg ci nuyoo bi sëñ Abdou Mbàkke yàllay buur mi fi toogee jataayu maam borom Saam, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér. Di ziyaare bu baax kilifa gi nga xam ni moo jiitee kër gi, muy Sëriñ Moustapha Diatara, Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, di delloo njukkal ki nga xam ne moo doon def conférence bi, muy Serigne Mbacke Diop. Di nuyu Serigne Sey mi nga xam ni moom moo nekkoon modérateur bi. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal bokk ak ñoom kuréel gi, muy waa Mbàkke ca kanam, muy sëñ Mame Ndiaga Niang, sëriñ Abdou Khadir Thian, sëriñ Jili Diop ak sëriñ Modou Lo Ndiaye. Di gërëm ñi nekk ci kuréel gi yëpp, muy association Mbàkke ca kanam. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu dalal, di rafetlu bu baax waxtaan wi ñu fi dégg. Am rek ñaari baat yuñ ciy sànni, ndax lim fi waxtaanee dafa am solo lool, muy sëriñ Mbacke Diop. Te waxtaan wi def na ko ci anam bu rafet, def na ko ci anam bu jub, def na ko ci anam bu sell. Waxtu wi wiñ ko joxoon bëriwul, waaye càmbar na ko ci, tënk na ko ci ba li ci war a nit mën a jariñoo, jariñoo na ko ci. Kon nañ jàppe ni liñ tuddee crise des valeurs dafa am, mooy jikko yàqu yi. Te loolu nekkul Sénégal rek, réew yépp la laal. Bu fekkee nag dañoo dellu si suñu réew mii di Sénégal, jàpp nañ ni béréb yi ñuy yare dafa bari te wuute, waaye dañoo lëkkaloo. Kër ga bërëbu yarukaay la, mbedd mi bërëbu yarukaay la, daara yi bërëbu yarukaay la. Du ma ci dugg, du ma ci sori, damay yem rek ci daara yi nga xam ne man falaa nekk di yëngu, muy éducation formelle, muy éducation boo xam ni nguur gi moo samp programme am di ko jàllale. Te ñépp xam nañ ni suñu bëggee jikko yu baax, programme yi nga xam ne moom la ñuy jàllale ci daara yi danañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, surtout muy daara nasaraan yi, ndax programme la yoo xam ni lu ci ëpp dëppoowut ak suñu cosaan, ba tax na dañ ñuy jàngaloo xeeti nit ñoo xam ni la ñuy def ak la ñu gëm bokkutoog suñu pas-pas ak suñu cosaan. Man maa ngi intervenir ci ay seconde terminale, première terminale, mais soo xoolee téere yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci xeetu néegu jàng yooyu, dafa nekk téere yoo xam ne ñi ko mool ñu ci bëri ay tubaab lañ. Kon dafa jot ñu jël ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ay téere mi nga xam ne moom la bind, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay kilifa nekk ci réew mi bind ay téere, ñu mel ni ñoom Cheikh Anta Diop, ñoo xam ne dañoo géeju ci xam-xam, nekk ay kàngam ci xam-xam, ñu jël seeni téere sotti ko di ko dugal ci programme bi. Kon dafa jaadu ñu tëggaat programme yi, dëppale ko ak li nga xam ne mooy suñu cosaan ak suñu aada. Ndax boo jëlee naxju, boo jëlee li Cheikh Ahmadou Bamba bind ci wàllu yar, kunkaati man ci wàllu xam-xam, te téere yooyu yëpp nag war nañ koo, boo jëlee tey les itinéraires du paradis muy Masalikul Jinaan, tey bu ñu ko tekki woon dugal ko ci daara yi, élèves terminale yi di ko jàng, kon yaakaar naa lu bari dana saafarawu. Ndax gis nga xam-xam moo yor réew, te xam-xam boobu war naa nekk xam-xam bu sell. Xam-xam boobu nag bu sellee, ñu moñ ci nit ñi, ñu màggaale ak moom, bu ñu jógee rek dañuy daal di am jikko ju baax. Moo tax ma rafetlu sëriñ Sëy li ngeen dugal daara ju rëy ji nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa taxawal, muy daara joo xam ne day buñ ko toppee jox ko gëddaam, lépp lu ñu am lu ñu doon rëccu dana deñ. Ndax danañ fa tabax xeetu nit yoo xam ni danañ xam seen cosaan, xam seen aada, xam seen diine, xam seen cësluwaay, ba tax na li ñu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam bi, ñu bëgg ko ci réewu Sénégal, dinañ ko am. Kon loolu laa amoon ci lu may duggee, ndax comme Sëriñ Mbacke Diop def na ci lu bari, dama ci bañ a xaababal. Loolu laa amoon rek lu ma ci ñam tuuti rek, dellu si ci li nga xam ni moo tax ñun ñu ñëw fi, muy Mbàkke ci kanam. Man mi di wax ak yéen, man la Yàlla nattuma jiitee Mbàkke ci kanam, muy kuréel goo xam ni dañ koo samp wéeru ko ci diine. Te su ngeen ko xoolee, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk ñëpp dañu nekk ay taalibe murit, nekk ay jàmbaar yi fàkk tëdd. Li leen soxal rek mooy def lépp ba suqali xar kanamu Mbàkke, fexe ba Mbàkke am dayo bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom. Ndax ñëpp xam nañ ni Mbàkke Bawol fa la Sëriñ Tuubaa feeñe jamono, Mbàkke Bawol fa la mam borom saam tëdd, Mbàkke Bawol fa la Sëriñ Mbusoobe tëdd, Mbàkke Bawol fara wàll yu baree baree bare feeñ tëdd fa. Te Mbàkke Bawol moomu nag, comme ni ma ko waxoon démb rek ci benn ndaje, Mbàkke Bawol Touba Njaareem dañoo nekk ñetti dëkk yoo xam ne dañoo am wàllu rëy ci taarixu murit, ndax ñëpp xam nañ ni Mbàkke fa la Cheikh Ahmadou Bamba feeñe jamono, ñëpp xam nañ ni Njaareem fa la wàcce liggéey, ñëpp xam nañ ni Touba gii fi lañ ko denc. Te nag ñetti dëkk yooyu yëpp ku ne am nga lu bokkut ak sa morom, waaye nag Mbàkke dafa nekk dëkk boo xam ni fa la sëriñ bi feeñe jamono. Kon su Mbàkke amul woon, yeneen dëkk yi tamit du ñu am. Kon Mbàkke boobu war nañ koo mën a delloo njukkal. Delloo ko njukkal nag mooy ay malaaka du ñu wàcc di ko defar, ay nit ñu am ay xel, gëm Sëriñ Touba, bëgg Maam Mor Jaara, ñoom rek ñoo mën a wàcc doxal ko. Loolu bokk na ci li sabab kuréelu Mbàkke ci kanam. Ñu am ci ndigal nag, ndigal loo xam ni mi nga jógee ci sëñ Abdou Mbàkke yàllay buur mi nga xam ni moo fi toogee toogaayu Maam Borom Saam, moo ñu jox ndigal. Ndax ñëpp xam nañ ni bi ñu tabaxee jumaa yi Touba ba noppi, dañoo rëdd, Sëriñ Fàllu dafa jël bagaas yi daan ne dañuy dem ca Mbàkke Bawol rëddal Maam Mor Jaara jàkka, jox ko ko àllarba. Jàkka jooju ba ñu doxee ba ca kanam la ko sëñ Modou Bousso Dieng yeesal. Sëñ Modou Bousso yeesal ko, ñuy dox ba jamono toll fii, sëriñ Abdou Mbàkke yàllay buur ñëw bëgg koo dëppaleeg jamono, yaatal ko. Jumaa jooju di dox ba mu def ci alal ju baree baree bari, mu xaw a taxaw tuuti. Ndax nag taxawaay bi jàmm la, ndax dañ ci am yéene rek, ndax bu gaawoon jeex kon ñun duñ ci jot ba keneen di ci barkeelu. Ci la ñu nag jógee ñun Mbàkke ci kanam, sëñ Abdou Mbàkke yàlla bu joxoñ ñu ne ñu nag jumaa ji lu ngeen ci man def leen ko ca. Ca la ñu taxawalee Mbàkke ci kanam, ànd ak mbokku taalibe yi gunge sëriñ bi ci jumaa ji. Tey ku ñëw Mbàkke Bawol, boo xoolee jumaa ji sa xol dana sedd guy, ndax soror yaa ngay jolli ci kaw, te loolu yépp liggéeyu sëñ Abdou Mbàkke yàlla buur la. Ñun nag li ñu ciy warteef mooy ànd ak moom rek gunge ko, woo mbokki jullit yi ak mbokku taalibe yi, fu waay mën a ne di murit di jullit, def loxoom ci jumaa ji ngir mu àgg bañ mën caa julli, sëñ Abdou Mbàkke yàlla buur mën caa julli ci teeyug ba kanam. Looloo waral ñu téye tax Mbàkke ci kanam. Sëñ bi nag bi ñu joxee ndigal dañ nañu jumaa su fekkee da nga cay dem da ngaa war a set. Kon ñu ne Mbàkke ci kanam war naa xool lépp luy environnement mu dox ca. Ñu ne jumaa balaa nga caa dem war ngaa am wér-gu-yaram. Moo tax ñu ne Mbàkke ci kanam tamit na xool beneen keno boo xam ne war na caa def liggéeyam muy santé. Jumaa balaa nga caa dem war ngaa am xam-xam. Moo tax ñu ne tamit nañu jël beneen wàll muy éducation, ñu daal di cay jaar mën a yee nit ñi. Beneen bi tamit mooy war ngaa xam sa cosaan, war ngaa xam sa aada, war ngaa xam sa diine, mooy culture. Kon boo xoolee Mbàkke ci kanam dafa tënku ci ñeenti keno yu mag, mooy éducation, mooy santé, mooy environnement, mooy culture. Bu ñu waxee culture moo ëmbaale diine ji. Léegi nag suñu buntu ci liggéey bi mooy jumaay Maam Borom Saam ji, mooy suñu priorité, moom la ñu jël jiital ko suñu kanam, fas yéene cee liggéey ba nga xam ne incha allah danañ gunge sëriñ bi ba li mu bëgg ci jumaa ji mu mën koo am. Kon loolu mooy Mbàkke ca kanam, muy kuréel goo xam ni kuréelu jullit la, kuréelu diine la, kuréelu murit la, kuréelu Sénégal la, kuréelu bépp doomu aadama bu bëgg lu baax rek yàgg ca. Ndax développement social da ca am solo, diine daf cee am solo. Ba tax na kuréel gi nii rek la mën a demee, ndax war nañoo woon nit ñi ne leen nit ki da ngaa war a am ay royukaay comme ni nga ko waxee. Ñun ñi de jàng nañu, te liñ jàng mooy meneen njàng ma, waaye njàng moomu yàqul ci suñ Pastef dara, yàqul ci suñ dikko dara, yàqul ci suñu tey la ñuy gën a nekk taalibey Cheikhul Khadim. Ci murid gi la ñuy judd, ci la ñuy yaru, te ci lañ fas yéenee dee, maag sama mbokk yi nga xam ne ñun ñoo bokk Mbàkke ci kanam. Kon am njàng man damay jàppe ne mbubb la, jumtukaay la, ndax nag Serigne Touba war naa am lu ne. Serigne Touba war naa am lu ne. Serigne Touba war naa am ay professeur, Serigne Touba war naa am ay docteur, Serigne Touba am war naa mën a am lu ne, ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey. Kon nag liggéey boobu fi mu ne nii ñun moom la ñuy jariñoo. Kon ñun war nañ koo mën a wone ci anam bu gën a rafet. Man dem naa ci àdduna bi, bokk naa ay jongante ci àdduna bi, bokk naa ci 50 yi gën a xarañ ci àdduna bi, waaye damay jàppe ne rek bés bu set fu ma dem damay naan man Touba laa dëkk, Mbàkke laa dëkk, taalibe Serigne Touba laa. Loolu lay wone. Kon njàng xam-xam dañ ko war a jariñoo, xam-xam dañ cee waree jariñe, xam-xam dafa war a am loo xam ni war na koo mën a def ci doomu aadama, ci diineem, ci pas-pasam, ngir ñu mën a tabax réew. Ñun nag jàngalekat yi sëñ sëy dañ cee am wàllu rëy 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 rëy, ndax jàngalekat dafa nekk nit koo xam ni moom mooy tabax askan. Maçon bi mën naa juum, day daal di jëndiwaat ciment, wutiwaat ay briques defar. Menuisier bi dénk bi mën naa ëpp, da koy defaraat rek.
Jàngalekat bi moom bu juumee yàq na askan. Kon nag loolu laa amoon ci lu may sànni ci ay kaddu, di wax rek ne dalal bi ngeen ñu dalal bëgg nañ ci, kontaan nañ ci, kawe na suñu njort. Ndax lu mel nii ak ubbeeku la, lu mel nii ak yaatal la. Ndax Mbàkke ci kanam nekk na kuréel goo xam ne dañ ciy roy Touba ci kanam. Ñun ñëpp ci Touba ci kanam lañ bokk, di jël suñu ñaq di ko ci def. Barki Démboo Njaay rek bi Sëriñ Muntaxa wootee Mbàkke ci kanam, dañ ne leen balaa mat ay bis dajale leen million ñu yóbbu ko. Taxawul matul ay bis ñu dajale million, dajeeg sëñ Abibu Mbàkke jox ko ko, mu rafetlu ko, bég ci lool. Ñun dañuy roy, ndax lu baax na koo gis da nga ko roy. Lan moo waral Sëriñ Fallu bari ay turandoo? Ah, ndax Sëriñ Fallu ñëpp xam nañ ko. Moo tax ku am lu góor da nga ko duppee Sëriñ Fallu. Ñun tamit lii association la rek, kuréel la. Ñu xalaat ni Touba ci kanam modèle de développement économique et social la. Wane na fi loo xam ne tey jii waxuma la sax Sénégal, waaye sous région bi, àdduna dañ koy da leen yéem ci koom-koom bu gaaw. Ci xoolal bi ñu fi wootee ne dañoo bëgg 350 millions, balaa mat weer dajal nañ fi milliard ak genn wàll. Kon loolu modèle de développement économique la. Léegi nag lu baax loolu boo ko gisee doo ko roy. Dëkk yépp day bu ñu defoon ni Touba ci kanam, kon Sénégal léegi mu mel ni Panal. Loolu la Mbàkke ci kanam roy ba tey jii amul luñ leen luñ ci rëccu, xanaa njariñ kese la. Te nag dañ ko ànd ak waa Mbàkke xew, waa Mbàkke yépp, muy xalifa Mamor Diarra, muy ñi nga xam ne ñoom ay sëti Mamor Diarra lañ, muy Mbàkke, muy Mbusoobe, ñëpp ñu ko nangul. Moo waral Mbàkke ci kanam am dayo bi toll nii. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal. Wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf professeur Assane Ndiaye. Bëgg na lool ci kàddu yi nga xamante ni jooyal nga ko jëm ci kuréelu Mbàkke ca kanam, ak it naal ak yéene yu am solo yooyu nga xam ne am ngeen ko. Ñu ngi ñaan suñu borom kàttan na leen ba mu sottal lépp. Bu ko defee Touba ak Mbàkke yépp ànd jëm ca kanam ak Bawal gi ñu dëkk. Ñi ngi sant bu baax it mbokk yi nga xamante ni ànd nga ak ñoom. Di fàttali ni suba incha allah, wala boog ginnaaw suba, ci dëppook 26 septembre, di doon 8 fan ci safar, war nañ fee am thème bu am solo di arabul muashara maal xuruq nahju xadaal xaaj namuzajan, di maanaam nekkaale ak ay teggin ak ay jikko yu baax. Ñu war a càmbar téereb Sëriñ Tuubaa bu am solo bii nga xamante ni moo di Nahju Xadaal Xaaj, tan war ci ànd ak Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen ak Oustaz Assane Diouf. Boobu bu am solo lay doon incha allah. Kon ñi ngi ñaan daal ci baaxuk suñu boroom, jataay yi ñu fi def yépp, jubluwaay bi wàcc ba ci ñi ko tax a jug, te it Yàlla gën a kàttanal kilifa yi koy taxawee di Sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xamante ni ànd nañ ci liggéey bi. Di leen jox dig daje kon incha allah ba ginnaaw suba. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant bu baax nag ba sëñ Mbacke Diop Xudar mi doon def waxtaan wi ci anam gu am solo gi nga xamante ni traité na ko. Di sant mbooloo mi teewoon ñëpp it. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.